Réew mi am jàmm. Parce que tamit boo defee président noonu, da nga koy jaaxal quoi.
Ndeysaan dafa.
Dafa yaakaaroon yaa ko war a calme, yaa ko war a jàppale, yow yaa koy jaaxal. Imaam a waroon calme Diomaye, ne ko yi ngay dégg bu mu la déranger. Liggéeyal réew mi. Ñu ngi nii dinañ la xelal.
Te xale la.
Voilà, mais nga xëy rek sayfu bopp quoi, nga andi ko ci biir jumaa ji. Sayfu bopp, imaam yëfu boppam la andi ci jumaa ji de.
Waaw, moom jumaa ji. Man kat bëgg naa ko ma leeralal ba xam moom jumaa ji wala
Ah, man nag histoire jumaa ji moom en tout cas xam naa marocain yi ñoo leen ko may. Ña fa def seen xaalis nag xaw ma ko. Style marocain la sax. Maroc loolu style Maroc nii bii la.
Ñoom ñoo ko tabax.
Voilà, ñoo bon, loolu laa ci xam. Yi ci des nag. Bon, suñu mbokk bi nag, affaire suuf ak mosquée moom, dañ ci am nattu.
Assane xaw
Mi ngoog bay na xale góor yi wala sax ñenn ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci farendoo Pastef nee nañ Diomaye bu mu jullee ci grand mosquée, frustration la indi. Ku ne yaa ngi
Kon dañ koy may li mu bëgg sama moomul grande mosquée. Jumaa moom néegu yàlla la. Ñu ñëpp ci bokk yow. Imam bi nag moom burut sur burut lay def. Moom kañ moo jot mu xoolaat boppam, xoolaat taxawaayam. Parce que ñi nga doon jiin tey jii buñ kuñ dee safara lañu jëm, nga wax sa buñ la. Nga war a xam ne kon yow la sa taxawaay am problème. Mais jaam fi mu ko teg foofu la. Waaw, sànq tamit ci question par rapport ak visite bi France, da nga ma cee jéggi.
Dama la fàtte, désolé.
Waaw, mais.
Mais discours bi mu fa tenir déjà.
Fan?
France.
France. Waaw, ñun moom Diomaye pour ñun il est dans son logique quoi. Le président Diomaye Faye, il est dans son logique. Ñun li taxoon ñu tànn ko, li taxoon ñu gëm ko, ànd ak moom, mu jaruñu lépp. Mi ngi ñuy sagal quoi. Mi ngi ñuy sagal. Waaw, li ñu doon xaar ci moom mi ngi ciy dox. Yaakaar yi mi ngi gën a màgg. Te ñun li ñu ko mën dalalee xelam rek mooy na xam ne fi ñu taxawoon démb, tey fu ko raw la ñuy taxaw. Ànd bi ñu ne ànd ñoom démb, tey ñu ko gën a triplé la ñuy àndat ak ñoom.
Fal ba pare gunge ko.
Gunge ko, dooleel ko fépp fépp fu mu ñu woo. Ñu wuy ko si ngir Sénégal. Kontaan nañ ci ni muy doxalee, kontaan nañ ci taxawaay bi. Gis nañ demum France bi wute nag demum yeneen chef d'État yi sur le plan symbolique par rapport ak habillement bi. Rien à dire. Sur le plan financier aussi. Parce que dañ tàmmoon gis ne suñu chef d'État yi bu ñu demee France dañuy jël suñuy milliards yu bari.
Dañuy bulow.
Bàyyi ko ci hôtel tubaab bi.
Ay bulow meen la lañ faloon.
Ñu gis Diomaye dem dal ci ambassade Sénégal. Mooy économiser na ay milliards Sénégal yi nga xam ne war na mën jëriñ fii doomu Sénégal yi. Mu ko doon dem jox tubaab yi. Comme yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne day dalal suñu xel rek. Wan ne carrément kii nguuruwul te nguur it ñoru ko. Ci discours am na ko ciy dégg. Ay am ndénkaan kese lañ. Nguur kenn rek moo ko yow musi suñu borom. Képp ku ko jox rek dalu ko dénk. Te bés dina ñëw mu delloo sa loxo. Yow li la ci war mooy nga fexe ba mu rafetal. Ak yaakaar bi population am ci yow. Ci yow nga fexe ko mate.
Surtout.
Te gis nañ ne il garde les pieds sur terre. Xam na bu baax li tax ñu dénk ko réew mi. Xam na bu baax tam réew mi bi muy jiite fi mu toll.
Ba pare du complexe. En face de Macron.
Xam nga Man quand j'entends le mot décomplexé daf may metti. Parce que ku décomplexé mooy mos ngaa complexé. Diomaye n'est pas un décomplexé. Ñun mosuñoo complexé. Tubaab mosuñoo ñor, mosu fees suñu bët. Maag samay junniy morom.
Oustaz nee na duñ sangu.
Ñun non mais dëgg la. Tubaab dafa am xara dañuy sangu sax.
Dañuy fomp, dañuy toog.
Tubaab dafa am sa douche.
Raggu raggu.
Dafa am sa douche, am sa beñe, am sa lavé. Ñun sénégalais bu nee sa douche, sa beñe, sa da ngay jàpp lépp benn sangu la. Mais lépp du sangu si ñoom. Bu ñu nee sa lavé mooy fomp bi oustaz di wax. Bu ñu nee sa beñe mooy dugg seen baignoire yooyu noonu xooju si. Sa douche nag la ñuy def, te loolu benn yoon nga def dans la semaine. Ñoom benn yoon la ñuy sangu si semaine bi. Dañ dem isal, dañuy lavé wu. Bu dee am na ñu am xaalis yi am baignoire fii, ñoom ñooy baigné wu. Mais sa douche, sangu bi ñuy def, raggu fi ñuy def ñu. Ñoom benn yoon nga def dans la semaine. D'habitude fin de semaine day nekk. Parce que man dama am ay mboo xam ne ñu ngi foofu def ne jàngee foofu, ñoo ma expliqué lu mel noonu. Kon tubaab mënul, man pour man tubaab mënuñu impressionné. Parce que li ñu am fii ñun te gëm ko, doyloo ko, muy Serigne Touba. Mu doon suñu yaakaar àdduna ak alaaxira. Kon tubaab mënuñoo impressionné quoi. Ñun tubaab frege ñu ñente.
Waaw.
Ñaanuñu yàlla sax dem seen dëkk. Li fa xew sax soxlawuñ koo xam. Même comme gars yi ñoo voyage, expérience, découvrir kërëb kërëb, soxlawuñ ko découvrir. Li ñu am doyloo ñu doyloo doy nañu. Te jàpp nañ ne bu ñu liggéey ñoom li ñu liggéey seen dëkk, ñu am lu raw ñoom li ñu am.
D'accord.
Waaw.
Mi ngo.
Fatima, naa la wax dara de, il faut complexe bi ñu tàmb décomplexe ñu tàmbale ko suñu doom yi. Est-ce que xam nga doomu sénégalais boo leen jëndalee doomu tubaab bu ñuul duñ ko jël? Testé leen loolu ngeen xool rek. Tegal doomu tubaab bu ne xam nga am na couleur yu ñuul léegi ñuy defar. Am na boo Sénégal daa leen ko jox duñ ko jël. Parce que dañoo à partir de doomu tubaab bi la ñuy tàmbalee jàngal nit ñi tubaab. Bu leen joxati seen doom yi doomu tubaab fookaay. Man maa leen ko ñaan fii, ñu ma ko teg comme loi nag. Xam nga doomu tubaab bi ñuy fooyee, bu leen ko jëndalee di doom, parce que foofu nga koy commencé gëmloo ni daa war a xees. Day téye dara xool lii daa xees te man damaa ñuul. Boo ko tegaloon bu ñuul mën na ko sax daw.
Te couleur am la war a gën a mën a adopté wu ko. Loolu bu ñu ko xeebaa, psychologiquement day jouer ci suñu doom yi. Jeu yi ñu jox suñu doom yi day jouer ci seen xel.
Bien sûr.
Jeu du question jeu, xale dañ lay tànnaloo sax jeu yi muy def. En tant que jigéen, en tant que góor, psychologiquement am na jeu yoo xam ne boo ko joxee góor, bu commencé mën a nekk góor jigéen. Doo ko jox.
Même ci dessin animé.
Wala nga jox ko jigéen mu def ko garçon raté. Kon il faut ñu xool même fookaay day jouer ci suñu xelu doom, ci seen muusaay, ci seen kii. Maa dara ci Jomaay. Man am naa pas bu ma toog nii entrepreneur Jomaay bi mu nekk étudiant fii. Day mënee baru fii corniche bi pour am lu muy régler bourse.
Ndeysaan.
Kon yàgg na xam ne coono yàgg bu Jomaay laa wax de. Tant étudiant paa bi daf ma ne da daan ñëw fii di mënee baru journée mook beneen moromam, ñu naan ko booy séeréer, séeréer bi lañ ko daan wax, Bassirou Faye lañ ko daan wax.
Ndeysaan.
Man la gis rek mu ne comme xam na ne xëy na sonn naa ci mbir, mu ne naa la nettali dara ci kooku de. Ma ne ko lan? Mu ne man fa may liggéey dafa daan ñëw. Ma ne ko kon mu ne corniche, ma ne xam naa bi mu nekkee étudiant la.
Université.
Bu dee day mënee baru pour am journée bi, xëy na boursom taxawuloon mu dëgër. Ku tàmbalee loolu jóge ca tool ya, wooy jur yoo xam ne boo leen fekkee nguuru Joomaay sax sentiruñu ko. Da ngay gis papa jo wooy juram li waa ji waxoon, ndax ñu am président bu am papa sax. Ah waaw, bu dekkoon ne ñoo papam ne ko paa kay wax ci.
Paa bu firi ndeysaan.
Suñu ndeysaan yàlla dogal na suñu président yëpp balaa ñu accès way jur yi dem nañu ah.
Ay màgget rek la ñuy fal.
Mosuñu am non président bu ñu gis papam nii. Ah fii rek laa amee de. Yàlla na yàlla yërëm ña seen papa yi dem ca président njëkk ya.
Président Xanaa booy sàcc di nga rus sa papa nag.
Non, buy dekkoon ne ñoo papam rek ne ko kaay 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 wax ci sa doom.
Ne sax kii xam na li ko war.
Maître, balaa waxtu yi dañu xoj déjà discours imam bi nga borosaale Bougane, parce que moom it yëkkati na ay kàddoom keroog ci Massalikul Jinaan ci lu ñeel politique beeg xas na moom daal, kenn xamul lu mu wax, wax na lu ko saf.
Bon, par rapport ak imam bi, je crois que il est passé à côté de la plaque, parce que xam nga moment bi ñu nekkoon déjà, c'était un moment solennel. Xam nga tabaski Sénégal dañoo am coutume def ko Feetu boo xam ne communion lay doon, baalunte ak même tey jii loo jàppaloon sa morom sax.
Communion la.
Mais dalay leer ne imam bi ni d'après ni mu waxee, da ngay xam ne kon kii daf ko préparé woon, dafa am lu mu guuxaloon Diomaye, amul benn canal bu mu ko mënoon a waxee, mu ne bàyyi ma profité ci jour julli gi ma yeggee ko. Donc déjà yow ki nga accueillir, boo accueillir nit rek déjà war nga, comme le oustaz wax na tey, man su ma accueilliroon këram dina jéem a def le tout ba tatagal ma, communion bi dox. À fortiori nag mu nekk ki nga xam ne mooy le président de la République bi nga xamante ne tey jii amul benn décret wala benn loi bu nekk fii nga war a jullee. Bu ko neexoon day julli jee Massalikul Jinaan.
Wala Njaga Ñaaw sax.
Bu ko neexoon mu ne Njaga Ñaaw lay jullee, bu ko neexoon mu ne Tiwaawoon wala Touba.
Wax ci.
Donc mu choisir de manière symbolique parce que dafa nekk benn pratique coutumière, ñëpp di ko def, mu ñëw def ko. Donc kooku bu ñëwee nga dalal ko sa juma, donc war nga mën a xutba, même bu fekkente ne terewul la nga wax ci actualité sax, mais pas ngay def ay attaques personnelles.
Humiliation.
Humiliation. Mais li gën a garaaw li mu wax sax mooy xam ñu def seen discours, ñu julli, ñu dem. Mais man pour man li imam bi def loolu moo ci gën a garaaw, c'est-à-dire wax ouvertement comme si par exemple yow da nga am benn haine boo xamante ni da nga ko jàppoon à l'endroit du président de la République.
Est-ce que ñu ngi ko naan opposant, imam opposant, yéen dégg ngeen ko.
Robinet yi tëj rek.
Oui.
Voilà,
moi c'est ce que les gens disent. Parce que tey jii boo constaté ne par exemple l'ancien président de la République, la plupart des Sénégalais yoo xamante ne tey jii dañ leen da leen a choyé woon. Te li leen doon choyé yëpp alalu askan wi la. Donc jël alalu askan wi di ko def de manière exagérée. Donc boo demee ba benn instant, privilège yooyu noonu nga doon am amatoo ko, mën na la conduire à ce que ngay wax yenn yi. Mais je crois que c'est bu fekkente ne loolu stratégie la de sa part, c'est peine perdue, parce que ku xam Diomaye ak ñii toog nii yooyu noonu, yaakaar naa ne impressionné wu leen. Li ñu war a def rek ci logique boobu noonu.
Boppam rek lay gën a décrédibiliser.
Voilà, logique boobu noonu lañ ne ay par exemple mettre la pression ñi, c'est des gens qui ne cèdent pas à ce genre de pression là. Donc yaakaaroon naa ne mu nekkoon na moment bu opportun boo xam ne mënoon na accès en tout cas xutbaam ci ba actualité. Au moins sax jox Diomaye ay orientation, wala bu sañoon kat lii ak lii ak lii dina am, yéen a ngi door a ñëw. Bu ko defee Diomaye prendre acte, xool lim ci mën a def, mais pas tey jii ngay def ay attaques personnelles yoo xamante ne Sénégalais yi mën nañ ko apprécier comme si da nga frustré wu wala da nga doon am ay privilèges yoo xamante ne tey jii ni amoo ko.
C'est le cas de Bougane deuxième tour aussi.
Bougane aussi, c'est la même situation. Moom il est toujours dans le clair-obscur. Moom politique bi muy prôné, politique la boo xam ne c'est une politique démodée, désuète et dépassée. Parce que yow toujours nit ñi dañuy logique dans leur démarche, xam fi nga xam ne fa leen war a dem, mais yow toujours yaa ngi nekk dans le clair-obscur. Donc gis nañ ne nag bon, boobu ba léegi en tout cas nangul woon a jël une position.
Parce que même bi élection yi jotee, peut-être yaakaarul woon ne Diomaye war na mën a gagner élection yi au premier tour. Mi ngi doon xaar en tout cas.
Te ba tey bi ngi xaar deuxième tour bi.
Loolu la gars yi di wax. Donc mu nekk une position incompréhensible boo xamante ne nii un politicien de sa part.
Deuxième tour bay def effet. Ay, man
Xam nga Bougane, il fait toujours le malin, di jéem a teg ay affaires yi xel, alors que genre politique yooyu nit ñi dañ koy dépassé.